Ngir sëkk waxtaan ak kilifa gi di Serigne Modou Astou Mbacké, nga xamante ni Yàlla daka baaxee xam-xam ci lépp luy mën a dal nit ci wàllu jafe-jafe yaram, jafe-jafe àddina, liggéey ak lu mu ci mën a doon. Xam naa ci biir waxtaan wi, laataa ñuy tëj, dinañ ci xuus ak yóbbal gi mu ci war a def. Te soxna tuuti mi ñuy jox wàccuwaayam ma ñu nekkal ca xarala gi dina dikk ci numéro yi nga xamante ni képp ku ko ci woote amee soxla, incha Allah bu ngeen dëggoowee Yàlla def ci saafara. Waaye nag ngala bu ngeen ko woowee, bu leen ko wax waxi politique, bu leen ko wax waxi àddina, wax leen ko seeni soxla, su ko defee bu daat ci jublu li ci des Yàlla mottali. Kon ñu ngi nuyu kilifa diine ci réew mi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, di bàyyi xel ñi tëdd ci hôpitaux yi, rawatina ñi ne ci xat-xat. Kon mbokk yi, dikkaat nañu, fas yéene ko jox kàddu mu nuyoog yéen laataa ñuy ñëw nag ci li ay di njàmbaat, ndax xam naa ni weekend bi moom dëkk bi xaw na yëngu tuuti ci coow, ci wax, ndax mooy dundal àddina. Kon yéen ñi nekk ci commentaire yi, bàyyi leen xel ci seeni question wala ngeen bàyyi xel ci seeni suggestion. Bu dee da ngeen di soxla numéro tuuti, incha Allah dina ci dikk ci écran bi daal koy fësal. Sëriñ Modou Astou Mbacké, amaat nañu mbégte dikkaat ci beneen numéro ngir ubbee ko semaine bi, bésu altine tey ji. Ñu ngi lay nuyu Mbacké, di la jox sa wàccuwaay. Bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Moussa, maa ngi lay nuyu bu baax. Di la siyaar, di nuyu di siyaar soxna tuuti mi ci technique bi. Di nuyu di siyaar ñi ñu topp ci biir réew mi.
Dëgg la.
Ak bitim réew.
Macha Allah.
Di nuyu di siyaar koo xam ne nag def naa leen ma seetaan. Moo tax ma ñaw yére bi.
Waaw, man ke internet yi nag.
Waaw.
Bu ngeen ma gisee ma solaat li lundi prochain nag, bu mu leen bett.
Mu leen bett.
Waaye macha Allah, tabarkallah.
Waaw, moom daal nee na naa essayé beneen yére. Ma xool ba xam beneen yére jàpp na ma bu dul grand boubou. Ma ne ko waaw, loolu moom incha Allah dinaa jéem xool ba xam. Kon nag ba tey internet yi, yéen tam yéen a apprécier rek.
Ok.
Moom daal grand boubou bi wala bii daal, bu ci dàq rek may ñëw di ko sol, waaw.
Waaw.
Maa ngi
Léegi ci commentaire yi, wax leen bii ak ñetti abdu yi, ban moo leen ci gënal ci lugu Serigne Modou Astou. Baax ba bàyyee na leen ko nag. Après ñu xool.
Waaw.
Waaw, ay ca.
Kon maa ngi leen di nuyu bu baax daal ñoom ñëpp, te di leen siyaare. Di leen jéggalu nag ñoom internet yi, parce que itam parfois ñu jël seen temps te dañ koy xam. Gis koo xam ne ndeysaan mi ngi na ci liggéey ab jàmbur, takk ay écouteur am, di làq ab portable am ngir bëgg a jot sa xalaat ci mbir yi xew.
Dëgg la.
Loolu nag ni nga koy jàngate, yaa Moussa, mooy da nga xam ne nit ñi li ngay wax yaa ñëpp ko xamandoo, waaye yow Yàlla nattu na la, yow ngay dem di wax, ñoom liñ bëgg a wax ñu déglu nga leen, ñu lay déglu ba xam liñ bëgg a wax yaa ngi koy wax wala waxoo ko, liñ xalaat ñoom yaa ngi koy wax wala waxoo ko. Bu dee liñ xalaat yaa ngi koy wax, Aajowul nga présenté leen diplôme, aajowul nga présenté leen xam-xam, dañu lay topp rek, ndax ñoom loolu lañ bëgg a wax, loolu lañ xalaat.
Dëgg la.
Su fekkee da nga leen di wax nag ñoom bokkut ak liñ bëgg a dégg, boo leen joxoon diplôme bi gën a kawe it duñ la déglu, dañuy continuer. Parce que doomu aadama yi damay faral di wax ne si di philosophie di falsafi yu ne di wax naan xamoon nañu lépp, dañ ko fàtte. Parce que saa yoo waxee pare ñu ne waxtaan bi de am na solo, ñoom lu leen xamal ne am na solo parce que dañ koo xam. Ñu ne waxtaan bi day saful xorom, saful nangam, saful xorom, saful suukar. Lu leen xamal ne saful xorom, saful suukar, parce que dañ koo xam. Kon moo tax ñun ñi toog ci plateau yi wax jàngale wuñu, yeete wuñu, dañuy génne li nekk ci seen xel yéen ñi ñuy déglu, loolu rek la.
Dëgg la.
Waaw, dañuy génne li nekk ci seen xel rek. Ba tey ñu ngi jégalu yitte yooyu daal ñu leen di fekk di ko yàq, ñu ngi koy jégalu. Waaye ànd ak loolu lépp it, site internet yi ñu nekk dafa laaj partagé, da leen ko def.
Dëgg la.
Dafa laaj aimé, da leen ko def.
Waaw.
Dafa laaj ni ñu koy waxee di, dafa laaj partage, laaj aimé, laal sem, yaakaar naa mooy aimé xanaa.
Waaw, mooy.
Waaw, mooy aimé.
Macha Allah.
Waaw, daf ko laaj.
Bi yaa ngi bëgg miin yëf yi.
Waaw, da koo laaj nag. Te luy dooleel kër gi la.
Tabarkalla.
Ñun ñu xëy ci barab bii di fi wax si suñu sañoon kër gi jëm kanam. Ak jëm kanam moom moo ñun mooy sunu jëm kanam.
Dëgg la.
Waaw.
Ndeysaan, amatina solo Mbàkke. Xam naa nag bu ngeen noppee yéen ñi ñuy teewlu rek, ku ci sa question gën a am solo danaa ko jël laaj ko sëñ bi. Waaye yéen ñi bëgg am numéro am ngir seeni soxla it, soxna tuuti incha Allah dina dikk daa dee joxe numéro bi foofu ci écran bi. Sëñ bi, jotuñu woon waxtaan ci Ousmane Sonko bi mu fi dalalee ganam nga di Pascal Boniface.
Daa dee waxtaan guñ ci.
Yàlla dogal Pascal Boniface téeréer gi mu bind boole Sonko ci grand maître àddina yi, daanaka 20 yam ca tànn. Sonko bokk ci, fës ci lool. Fan yi Sonko dalal ko, ñu amal benn conférence publique. Waaye nag ca conférence ba, mboolem li fa jib ci kàddu, li gën a attirer attention askan wi mooy kàddu yi Sonko yëkkati Def ci taxaw seetlu ci doxinu Donald Trump ci àddina gi. Jàpp ni daal kuy déstabiliser àddina gi la, ndax du nitu jàmm, nitu fitna la, nitu ay la. Coow li bëri lool ci réew mi, ku ci nekk amal sa gis-gis. Sëñ Modou, bi nga dégloo sa leader googu, sa soppe googu di Ousmane Sonko, kàddu yi mu yëkkati ko jëmale ko ci Trump, ginnaaw nag teraanga ki ko Pascal Boniface defal ak njàngat gi nga ci am, ban taxaw seetlu lañ ciy def ngir ubbee ko waxtaan bi?
Waa Pascal Boniface ci livre bi. Mu bindee 20 personnes yi nga xam ne ñooy yor àdduna di ko doxal. Boo dee xool, da cee boole sax Donald Trump, da ko cee boole. Da cee boole Vladimir Poutine. Da cee boole ñeneen ak ñeneen. Ñooñu nag ñoom la titre ci taswir, maanaam ci feggu livre bi.
Waaw.
Tuddee leen.
Boo ko catégoriser.
Waaw.
Voilà.
Waaw.
Ñi baax.
Waaw.
Ak ñi fitna.
Waaw kay.
Dégg naa.
Am na ci ñeent ñoom seppi nag, wax ne ñoom ay personnes la ñoo xam ne dañuy dund ci àdduna hors la loi. Ñoom seen yoon newul ci loi ni muy doxee. Bind ci ñeneen ñoo xam ne it maanaam ñu dem ba jeex nañ ci démocratie ngir bëgg koo saxal, bëgg koo wéral. Ñooñu nag ci la boole Ousmane Sonko. Léegi nag président Sonko dafa am lu ne ci moom loo xam ne lu exceptionnel la. Mooy moom dafa mën a tontu waxi daaw yoo xam ne nit ñi dañu koy fàtte.
Du woon baat.
Dana war na baat sax, waaye am na ci baat yu am na ci yi war a yi jara wan dana ko wan, waaye jërtu wan du ko wan. Xam nga koy wan na katu baat la, ndax Sonko moom xam nga ne ci mim réew li muy xëy da dégg ba jant soo moom mënu koo xëy sax tontu ci surna, ndax ñëpp ci moom la ñuy xëyee ko gont. Sonko mooy ci réew mi ko xam ne waxkat yi wax kenn deselu lu ko dara. Dem nañ ci ndayam, dem ci baayam, dem ci doomam, dem ci soxnaam, dem ci boppam, luñ ko desel dara. Desee duñ ko dara. Waaye alhamdulilah, ñàkk nga desal nag amul solo, ndax lan na la ci li ñuy wax lu ci laalee ko jëfam amut. Moom nee na li ma concerne mooy li may dund, ndax jël naa seen alal, nit ñi ko déedéet. Mas naa dana xas, ñu ne ko déedéet. Mas naa dox digg mag nangam, kenn kum tooñ ci àdduna fi ne amul. Kon kooku kuy wan baat la. Waaye dafa am baat yoo xam ne nag wan na ko, wan na sa musiba la. Muy baat boo xam ne dafa jóge ci une personne personnalité comme mel ni Donald Trump. Kooku ay baatam doo ko wan. Président Donald Trump dafa invité woon cinq chefs d'état su africain bi, africain ouest, Afrique ouest bi. Diomaye Faye bokk ci. Bi Diomaye demee, bi ko Trump nuyoo, di ko jox loxo, di wax ak moom, daf ko ne: yaay président bi nga xam ne wut nga nguur ba am ko te xeexoo, xuloo, jàppante woo, yow daal nitu jàmm nga koo xam ne ci jàmm ngay dox di ci wax, jàmm ngay wut itam. Bi mu waxee loolu, président Diomaye répondre ko, wax ko ne ko yow itam même chose noonu nga mel. Mooy suy wax Diomaye lu mel noonu, day mel ni moom Diomaye daa mas a wut état wala mas a wut présidence, wala Diomaye amul benn jamono bu mu xëyee ne daa bëgg doon président de la république. Wax dëgg yàlla, amul benn jamono bu mu tegee benn agenda politique ne daa bëgg doon président de la république. Mosul organiser benn organisme politique di wax ne daa bëgg doon président de la république. Mosul def benn effort it pour doon président de la république. Te wax na ne itam moom mosul def effort pour doon président de la république. Kon kooku boo kon Donald Trump kan lay waxal kon?
Jar na la.
Question la. Kon day mel ni waxut ak kenn. La muy def mooy day gaaruwaale, day gaaruwaale na Sonko kon yaay xulookat bi, yaay xeexkat bi, yaay nangam ak nangam bi. Léegi nag Sonko wax bu wax jaar, damay faral ne wax bu rafetee bu ñaawee lépp a ci bokk yam, waaye li gën mooy nga argument li ngay wax. Xam nga waa kër Seydina Yanqooba alayhi salaatu wasalaam, bàyyi Yuusufa, bi ñu yóbboo Yuusufa ci àll ba, daal di koy def nañu ko def. Yonent bi daa wax ne bu leen di jàngal seenu doom aw fen, ndax yonent yàlla, ndax Yanqoob moo jàngal doom yi aw fen. Xam nga dafa wax ne ba ko doom yi ne ko bàyyi danoo bëgg nga bool noo Yuusufa ñu ànd ak ñun bis ñu sàmmi. Daf na inni axaafu an yaakula siibu, damay ragal til til lekk ko. Te ñoom doom yi xamuñu woon ne til day lekkaat. Ñu ne wanaanu usbatun innaa isan la xaasirun, ñun ay mbooloo lañ di ay góor yoo xam ne yu dëgër lañ, nan la ñuy nekkee mbooloo till di ñëw di lekk Seydina Yuusufa? Ba ñu demee dem ba convaincre seen baay, seen baay bàyyi ko ñoom, ñu yóbbu ko. Ma ko daal la wa alxawhu fi xayaabatil jubbi yaltaqitu ba'du siyaarati in kuntum faa'iliin. Bañ ko sànni ca teen ba, biñ dikkee dañ ne seen baay: ñun de inna sahabna nastabiqu wa tarakna Yusuf inda mata'ina fa akalahu shiib wa ma anta bi mu'minin lana walaw kunna saadiqin. Ñun danoo demoon dénk suñuy bagage Yuusufa, def course, bañ demee ba soro nekk till gi doxoon ak gannaaw lekk ko. Kon lekkum till fu ñu ko déggee? Ci seen baay dañ ko déggee. Ba seen inni axaafu an ya'kulahu siib wa nahnu usbatun innaa izan la xaasiruun. Bañ dikkee dañ ne ko itam Inna zahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mataa'inaa fa akalahu zi'b wa maa anta bi mu'minin lanaa walaw kunnaa saadiqiin. Maanaam nit buy wax ak yow, wax la ba pare ne wax bi xam naa su ma ko waxee doo ko gëm sax, xamal ne kenn ndax ko wax lu dul dëgg. Ne ko xam naa bàyyi bu nu waxee doonu gëm. Par exemple mooy dafa am waxin wax ne soo ko waxee jàngal nga nit, bu lay wax waxee noonu lay tontu, waaye wax lu bari bari itam nga am preuve dafa baax. Ma ñëwee ba ci mujj ga, kañ wax Binyamin mi magi Yusuf, muy rakk Yusuf, bañ demee ba Yusuf téye ko ci dëkk ba, parce que seen bàyyi daf na leen woon joxoon na leen Yusuf ngeen sànk ko, ma leen joxaate Binyamin ngeen sànk ko. Bañ demee defuñ menn pexe, Binyamin moom daa sànku, waaye ñoom defuñ menn pexe ba sànk ko. Xam nga bañ dikkee luñ ko wax, dañ ne ko bàyyi sa doom ji dafa sàcc, dafa sàcc, parce que loolu lañ mën a wax ndax loolu lañ gis. Dañoo egg sax ni ko moom Binyamin in yasriq faqad saraqa axun lahu min qabl fa asarraha Yusuf fi nafsi walam yubdiha lahum. Bu sàccee war naa mën a sàcc ndax magam ji ñuy wax Yusuf ab sàcc la woon. Noonu lañ ko waxee. Danañ bàgg ne ko léegi lii ñu lay wax nii ñun nag li xew dëgg la, xamuñ la ca biir de. Wa maa kunnaa lil ghaybi la xaafis, mooy wa maa sahidnaa ji nga dégg nit ñi wax fenn waxi doomu Yusuf du waxe Yàlla de, Yàlla da ko nettali. Wa maa sahidnaa illaa bimaa alimnaa, seedu ñu lañ xam. Wa maa kunnaa lil ghaybi xaafisiin, ñun li ci biir xamuñu ko. Waaye was'alil qaryata allatii kunnaa fiihaa wal 'iira allatii aqbalnaa fiihaa wa innaa la saadiquun. Léegi am nañ ay preuve, dama nga laaj diw ak diw ak diw, boo laajee diw ak diw ak diw danañ xam ne ñu lañ la wax dëggal, Benyamin daa sàcc, Subaaxal Malik la sàcc. Mooy Sonko bi muy wax wax ji yëpp rek da koy jël takk ko ba mu baax ma delloo ko ci preuve, te preuve yi ñi mu ko laaj Donald Trump bokk na ci. Daf ne ko bu yàgg ba tey yaa ngi topp ci prix Nobel de la paix pour ñu jox la ko. Prix Nobel de la paix boo xam ne duñ ko jox mukk di ko jox nit ñu mel ni yow, parce que yow adduna bi da nga ñëw ngir lëmbaaju ko, ngir yëngal ko gësam. Loolu moo tax a jóg, te yëngal gësam googu yaa ngi ci, te loolu doy na ci sëkk. Suñu la laajee liñ la wax ndax dëgg la wala déet, yow loolu yaa gën a xam na noonu wax nañ la dëgg. Ñu ngi la ko yow ñu ngi lay laaj, même yow sax ñu ngi lay delloo laaj boobu. Loolu la ko ne ko seet nañ lu bari ci àdduna bi fu tàkk sa loxo nga ca biir. Te loolu bu ko Ousmane Sonko wax, ma dégg ay journaliste ndeysaan toog di ko critiquer, ay waaye xanaa yëguñ la xew. Guddi yii may wax ak yow, Iran dëkk baa ngay tàkk, te Donald Trump moom moo attaqué guerre boobu, parce que li ñuy wax la guerre 12 jours yooyu amoon. Bi ko Israël attaqué, xam ne guerre bi moom mënu ko lijjanti, parce que ki mu attaqué ko ko doole, dafa reculer jeexal guerre ba. Bi mu reculer jeexal guerre ba, dem def coalition ak Amérique door a ñëw attaqué.
Woote wàllu.
Woote wàllu. Léegi nag guerre boobu noonu ba fii may wax ak yow, soo waxee Donald Trump lan mooy cause bi, du la ko wax. Dem na ba ci biir sax mu ne ñun li ñu tax di guerre ak li tax di guerre Israël bokkut. Dana ba wax loolu. Dem na ba wax ne maanaam guerre bi du yàgg, danañ ko gagné, danañ récupérer Iran, nangam ak nangam et cetera. Rey mel na màgget moo xam ni moom ma nga am 80 nangam, 75%. 75 ans et quelque. Koo xam ne du xeexkat, du yorkatu gànnaay, di jël ay kilifa di leen wise, di leen rey. Ñu dem ba gis nga guerre bi fi mujj, Donald Trump guddi bu ñu fan la réew di fan la guerre di tàkkee, ñu ne la Iran. Kan moo nekk maître du guerre bi? Ñu ne la Donald Trump. Kon bu Sonko ne moom adduna bi yow da ngaa ñëw ngir yëngal gasam ko, ci dugal ko ci fitna ak musiba, loolu yaakaar naa lu neex a expliquer la. Loolu lépp nag da ngay gis ne moom ni Boniface titré livre am, tudd nu Donald Trump ci livre bi, wax ja yam ci wax, ku mel ni Boniface ñëw di ko seet si ngir it lu baax lu mu xam ci man livre ba. Man du ma lire ko tubaab, ayuma ci, maanaam faible naa ci trop, waaye Yàlla dimbal na ma, gis naa livre ba, sëgg naa ci, la ma ca liir xam naa ko, la ma ci xamut kama dente ma ne ko lii lu mu doon. Sonko wax na ci bi mu tàmbale ba ni mu jeexalee, lépp rafet, benn heure bu mu ko ci accordé amut. Léegi loolu démb.
Taxawal détract ñi nga xamante ne ànduñu ak moom, bokkuñu position, classe politique bi, yenn intellectuels yi nee nañ Sonko est-ce que xam na ki muy waxal?
Boniface wala Donald Trump?
Waaw, Sonko. Ndax xam na ki mu tudd, ki muy waxal?
Mooy Donald Trump.
Ak kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci.
Waaw, xam na ko.
Xam na dayoo état ba.
Ndax déedéet, xam nga état.
Am sax ñu ne daa bëgg a merloo Trump, parce que nee nañ Macky Sall mi ngi wut ONU. Su ko defee mu opposé veto. Am na ñu gisee noonu.
Loolu ñàkk xam-xam, ndax bu ñu daa bëgg a merloo Trump, xam nga Trump moom information moom li mu amul loolu bokku ci. Moom yëg na bu wéer bu wër ne état bu Sénégal moom dafa d'accordul ci ñuy jàppale Macky Sall. Yëg na loolu. Yëg na ne problème principal bi tax état bu Sénégal boycotté président Sonko la. Kon kay su meree daa war a jàppale ci Diomaye, daa war a jàppale ci Macky. Seen wax yi dafa amul, dafa dara xam-xam da ko lalu.
Yow xam nga ne kii ab sab noona moom xam na ne moom Macky Sall ak Sonko moom ak noonoo gu set wecc mi ngi seen biir, loolu xam na ko moom. Xam na ne it noonoo googu mu egg ba egg ci état bu Sénégal taxaw na du jàpp ci candidature bu Macky Sall, te guleet nag mi ngi door am, mi ngi door am. Kon Donald Trump bu meree, kon nan la war a def? Daa war a seet li nga xam ne naqari na Sonko, mu def ko, mu riposte ci loolu. Lan moo naqari Sonko nag? Mooy Macky Sall. Kon naa ko def mu jiite Nations Unies, ndax xolub Sonko gën a dagg. Loolu koy mooy wax ji. Bu ñu tourné ne.
Danaa ñëw ak moom fii leeg jamono géopolitique kese la ñuy waxtaane, ndax am na lu ko ci Yàlla defal, am maa da ko fësalagul, waaye dinaa ñëw ak moom ci waxtaanu géopolitique. Sëñ bi, ma bàyyi la nga yeggale, mais man di nga ko ci boolewaale. Ah.
Waaw.
Trump lan la war a bañee Sonko?
Trump Non, Trump, xam nga géopolitique internationale bi ngay wax nii.
Lan moo ko war a naqari ci Ousmane Sonko? Waaw.
Soo ko tegee de côté, boo ko tegee nii nag, largement nga jàngat ko.
Waaw.
Sonko ak Trump duñu am problème ñoom ñaar. Waaw, waaye mënuñu am problème parce que ñun suñu réew yi lu ñuy gis nga, Trump daa bokk ci Américains yi nga xam ne al amérikiyuuna daa iman yaxlibu alal alam. Al amériki fawqal jami. Ñoom li ñu gëm mooy Amérique mooy police bi nga xam ne moom mooy lijjanti àdduna, mooy ci def Police
La police du monde. Nee na ñoom ñoo ñëw pour régler àddina. Ordre àddina bi ñoom lañ ko sant. Trump nee na sax moom daanaka dafa mel ni dañ ko jox ndigal wala mission bu bawoo ci Yàlla ngir mu régler àddina.
Ok, léegi Américain bi ñu feral démb, loolu la gëm moom. Bu manifestation amee fii Sénégal, état ak opposition de jàkkaarloo. Bokk na ci li muy njëkk a rapproché état Amérique. Lan moo tax ñee nga xam ne ñun ñoo leen moom, ñoo leen yilif, ngeen di seet lay da xew, seet leen la ca war a def, ngeen def ko ci. Ñoom ñëpp loolu lañ gëm ñoom. Léegi nag li tax ma ne Amérique li Donald Trump amul problème ak Sonko, ñoom bu ñuy def ak dindi, ñoom ci état yi la ñuy jublu. Te état yooyu itam day nekk état boo xam ne état bu respectueux lay doon. État bu respectueux boobu nag, ngeen baal ma Sénégalais yi, ñun ma egguñ ci niveau boobu, wax dëgg Yàlla, ngeen baal ma, egguñ foofu. Ñun egguñ ci àdduna di ñu considéré, egguñ foofu. Xam-xam bi nekku fa, alal ji mu ne xam-xam bi mooy néew ma kenn amu fi xam-xam, am nañu fi am xam-xam, waaye ci misaal àdduna bu ñu soxlaa réew mu ne minimum 20 personnes yi am xam-xam, Sénégal 5% ci borom xam-xam amaguñ ko. Mais 5% ci borom xam-xam yooyu, ñi nga xam ay scientifique lañ, amagoo 3% yi.
Li ngay wax neex naa comprendre, defaraguñu avion.
Waaw.
Internet waxi noppi.
Waaw.
Oto waxi noppi. Jumtuwaay yi fa jamono toll. Téléphone ak yemu mel.
Ngànnaay.
Lépp dañ koy jéggaani ji.
Ngànnaay.
Gànnaay waxi noppi.
Waaw.
Kon li ngay wax neex naa dégg.
Waaw, très bien.
Waaw.
Léegi Ah, très tekkiwul loolu.
tekkiwul ne kenn xamul dara. Dégg nañ la, Mbàkke.
Très bien.
Am na solo.
Léegi niveau yooyu nag, ba pare li ñuy wax niveau finance. Boobu moom wax na yegguñu fa. Mooy amuñu ay banques yoo xam ne banques yu souverain la. Même finance publique nekkul finance souverain, su finance publique bu souverain. Et économie bi nekkul bu souverain, et cetera, et cetera. Loolu lépp boo ko dajalee, même budget bi sax, budget New York bi moo ko ëpp fuuf. Budget am maire bu New York moo ëpp fuuf budget bu Sénégal. Même entreprise yi nga xam ne ñooy yu mag yi, diggante la ay ñuy defar ay Coca Cola ak ay oto yi, diggante la BM, diggante la Hyundai, diggante la oto yooyu noonu, seen budget yi ñuy génn pour publicité rek moo ëpp doole fuuf budget bu Sénégal. Maanaam ay entreprise laa la wax de, waxuma la ay réew. Léegi nag li nga xam ne li maître mondiaux, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo téye àdduna di ko doxal, maanaam Sénégal, maanaam boo ko doon wër, bu ñu ñëwoon 100 pays doo ci ko ci boole. Sénégal daal bu ñu wàññi, bu ñu ne 25 pays yi gën a pauvre, moom da cee bokk. Te loolu yaakaar naa classement yi loolu la joxe.
Dëgg la.
Kon boo gisee Trump amul suñu jot, même chef d'état africain yi mu invité woon sax, boo xoolee ñeent yëpp da leen laaj yow a kan. Mennam Diomaye la ci laajul yow a kan. Ñeent yëpp dafa leen laaj yow noo tudd, foo bàyyi ko. Kon nga xam ne Trump sax loolu ne moo doon invité. Kan moo doon invité? Mooy état américain bi moo doon invité. Man nga département d'état Amérique moo doon invité, nangam ak nangam, mais moom xamu leen. Li tax xamu leen nag mooy moom joxuñu ñun, joxuñu considération. Effectivement amuñu considération itam nag, amuñu considération, amuñu benn considération par rapport ak yeneen réew yi. Xoolal tey, boo xoolee tey, boo duggee sa YouTube ni yaa Moussa, pour nga natt mentalité sénégalaise yi, da ngay xool maanaam jëmmi émission yi ñu waxtaanee xam-xam, médecine et cetera ak yooyu, munoo 1000 vues pour doo ko fa am.
Néew na ñu koy teewlu.
Ah, maam 1000 vues mënoo ko fa am. Tey nag boo indee benn émission boo xam ne da koy benn théâtre daal, maanaam benn série.
Fait divers.
Waaw, fait divers wala série, da ngay gis benn 24 heures 3 millions, 3 millions bi day 3 millions day mat. Léegi nag en tant que Américain, ñoom ñu jox considération nga xam ne ñoom duñu tëdd nelaw mukk, du doon dañoo xam ci ñoom lu ñuy xëy ak lu ñuy gont, mooy ñi ñu jàkkaarloog mooy iranien.
Macha Allah.
Adduna bi ñuy dund nii, Irak, Iran Mooy dëkk bi Américains yi gën a faale, mooy ñi gën a jox cër, mooy ñi gën a, maanaam ñooy ñi nga xam ne dañuy dépassé alal ju bare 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 fay ko ay nit ngir ñu espionner leen Iranien yi. Dañuy dépassé alal yu bare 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 ngir maanaam infiltrer réew ma, dañuy dépassé alal yu bare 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 ngir daani étape, mais dañuy dépassé alal yu bare ci adduna bi ngir ñu def benn embargo boo xam ne bu ñu ko defee réew moom mu gën a kii, parce que ñoom gis nañu ba xam ni seeni ndaw, seeni borom xam-xam pare wuñ pour di seetaan ay série, pare wuñ di nekk ci ay faits divers, pare wuñ pour di consommer ay marchandises yoo xam ne ay importé lañ. Ñoom dañoo pare di consommer seeni xam-xam ak seeni xel ak li ci seen biir réew. Par exemple, am nañu benn embargo 40 ans ferme yoo xam ne bi ko Américains yi di li nga xam ne ñoom Iraniens dañoo raw Américains yi. Moom Américains yi ñoom fii ñu toll bi ñu fi yegg si boobu, Iran ñoom départ guñ. Mais Iran ñoom bi ñu déparé, li ñu njëkk sóoraale ci Américains yi, xam nañu ne la ñuy njëkk a indi ci ñoom mooy dañ leen di xeex, xeex boo xam ne day laal jëm ci wàllu économie, mooy 40 ans yi leen embargo. Xam nañ ne bu 40 ans yi matee, fa ñu jëm ak ñoom mooy dañ leen di attaquer armement. Armement lañ leen di attaquer. Ñoom lañu sëgg ci seen réew pour defar la ñuy wax quwwatul askari yar boo xam ne maanaam doo lay mën a défendre sa bopp ci wàllu gànnaay. Gis nga ko bi guerre bi tàkkee ba tey, Amérique benn guerre bu mu guerre 20 fan te nangul état ba, nangul réew ma, jàppul président ba, teewul si ba di doxal te mu encaissé li mu encaissé, Israël bomb dal fa. Ku ko xam na ma ko wax.
Macha Allah, sëñ bi, ci tënk daal, ndax comme am na yeneen point, parce que lii dama bëgg incha Allah.
Waaw.
Jotaay dina ñëw ñu waxtaane ko ci, mais ma bàyyi la nga daanal ci tënk.
Waaw, li ma ciy daanal rek mooy ñun du Sonko ak Keela, du Sonko ak Donald Trump la. Ñooñu amuñu problème ci kaw gi nii, parce que Donald Trump sax moom, balaa Sonko doon président de la République ci 3 at yi te mu doon président, Donald Trump day fekk mu jeexal. Dégg nga, léegi bu jeexalee moom mu ñëw doon président, kooku ñoom ñaar mënuñu am benn problème. Ñoom mënuñu ko am, mënuñu am problème. Mais nag Sonko day koo xam ne ci àdduna li mu ñemee wax, ñu ko ñemee wax bëriwuñu.
Dëgg la.
Te ñoom Américains yi, ñoom Français yi, ñoom lobby internationaux yi, ñoom jàppuñ ne sax benn personnalité d'état mooy wax. Ñoom xam na ñoom Ousmane Sonko mooy wax, loolu la ñu gëm. Te noonu la demee nag, Ousmane Sonko mooy wax, mais personnalité d'état Sénégal moom waxul. Xam nañu loolu. Doon tontaal di woon ne ko ki ngay tàgg mooy président bi. Man bu fekkee damaa dañoo daa falu moom ci jàmm te moom falut bopp, man maa ko fal. Kon bu jàmm dee am, man nga ko war a wax. En tout cas yow koo xam ne nga tasa àdduna yëg na lépp nag. Dara ump ko ci.
Macha Allah.
Xaytalu ko.
Macha Allah. Mbokk yi, di leen jéggalu ndax bëggoon nañ ci gën a yaatal, waaye dafa am yeneen tomb yu ñuy xaar. Waaye xam naa fi rek jamono, incha Allah, danañ dëkk ak Serigne Modou Astou ngir gën a mën a yaatal ci wàllu géopolitique boobu. Alioune Aydara, maa ngi lay ziar. Massamba Kanté, Ngagne Thiam, Black Diaga, Massamba Kanté, voilà. Donc salaam yéen ñi nga xamante ni yéen a teel a dugg ci direct bi. Souleymane Gueye, Bamba Gueye, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay.